Ci assemblée ba.
D'accord, on va poursuivre ça ci li nga doon wax ci kaawu Guy Marius Sagna. Ñu daaneel foofu rek, daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy ci beneen mbir. Ma fàttali rek internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan jamono ji foofu nga xamante ni moo di ca hémicycle ba, ñu ngi rek voté li nga xamante ni moo di bureau Assemblée nationale bi, gannaaw ba ñu voté président de l'Assemblée nationale muy El Malick Ndiaye, ba mu présenté yi tamit lii di démission ci ministère des Transports. Jamono ji nag ñi ngi rek voté li nga xamante ni moo di bureau bi, gannaaw bi ñu defee benn pause bu raw sax wala sax boo xamante ni weesu na 15 minutes yi nga xamante ni moom le président de l'Assemblée daal di demandé woon. Alors ça ci yow lay continuer par rapport ak li nga xamante ni moom mooy.
Man kay da nga naan. Non, xaaral tuuti, parce que débat bi tamit, wax dëgg Yàlla, buy wax dama koy déglu.
Allez-y.
Bi mu waxee mën naa ko laaj interpellé, bu bañee ma bàyyi ko, mais mënut saa yu may wax mu dagg ma. Ma daggatee dama naan nii tey pat.
Mais yaa ma interpellé.
Bàyyi ko mu continuer, Abdoulaye, s'il vous plaît. Après sa temps de parole nga tontu ko.
Moo ma interpellé, laaj ma ci biir question, na wax bu mu posé benn question.
Waa, allez-y.
Waaw, waxal te bu ma posé question.
Allez-y ça.
Xam nga man débat wu gars yi pare di bind naan xuloo bu tàng nangam ak nangam.
Xuloo bu tàng man xaaruma ko de.
Gëmatu
Man ñëw ma fii pour xuloo.
Façon
Man damaa xëy dem liggéey, man liggéeyuma ci lii, fayuñu ma ci, aw ma ci salaire. Damaa xëy dem liggéey, jóge fa dem stade, ñëw fii di def émission. Kon man aw ma jotu xuloo. Sama jabar ak sama njaboot ba ma xëyee lañ ma gëj a gis. Ñàkk ma fayda bay ñëw fii ñu may bindal xuloo, parce que man xuloo indi ma fi. Sénégal laa fi ñëw waxtaanee.
D'accord.
Sama bërëbu liggéeykaay laa jóge dem stade, sama équipe moo doon jouer championnat, wàññeeku ñëw fii parce que ruus naa wax leen sama kaddu ne naa ñëw defal leen émission ba pare ñëw ma. Su ma duggoon Wakaam du ma dellu si waat.
D'accord.
Kon bu ma xëyee ci suba ba léegi gisuma sama njaboot, toog fii pour satisfaire cette site là, kon xuloo indiwu ma fi.
Exactement. Léegi may ko mu àggali rek, après sa temps de parole yow tam nga daal ci àddu ça nga continuer ci dynamique boobu.
Bon.
Après ñu door a àggali.
Xam nga dafa am loo xam ne bu amee li amoon 2022, nga xam ne dañu ñëw ñu ne ñii waruñ fi teew en tant que ay jëwriñ ba pare teew fii ni ay député. Biñ ko waxee ne gisuñ lu ko prouver, dañuy taxaw pour opposer loolu. Dañoo dugal ay gendarme ci biir. Loolu lu factuel la. Tey jii ma defoon loolu, bi mu ñëwaatee tey El Malick Ndiaye ñëw ci biir hémicycle bi, mu ne article 109 yaakaar naa dafa wax ne lii ak lii su amee te gisuma luy wane, bu fekkee ne mën naa am da ngeen a juum, waaye bu fekkee ne am na nga wan ma ko. Biñ taxawee, doyen Alla Kane, doyen d'âge, moom mi mu wax ne paa bu màgget boobu, paa bu màgget boobu, màgget gi mu màgget, mag gi mu doon mag moo tax mu nekk doyen d'âge foofu. Faaw ñu respecté nit ñi te bàyyi ci wàllu attaque wala di xeeb wala nangam nangam. Man gis nga man yi nit ñi di wax nii, man dama gëm ne ndaw démocratie du lu ñuy yalwaan. Man Sénégal ay magam ak i ndawam ñoom laa ci yemale. Dafa bokk ci sama combat sax muy l'âge député bi ñu def 25 ans, ñu wàcce ko ba 16 ans, parce que 16 ans falu na biir Sénégal bii. Ñun suñu ay institution, suñu culture ci lañ ko war a sukkandiku def ko. Te mënu ci wax naa ko waxaat ko, mënuñu am Lat Joor bu dégg jogomaay à l'âge de 16 ans, à l'âge de 19 ans mu nekk dammel, 19 20 ans mu nekk dammel, Amari Ngoone Sobel nekk 19 ans dammel. Ñu bëgg ñu tënkal naan ñu président il te faut nga am 35 ans. Loolu du dëgg, du yoon. Man loolu laay daf, loolu dafa bokk sama combat. Mais nag amuñu pour naan ay diw du nekk nangam wala di ko jéem a ŋàññ ci at ak yu demee noonu. Loolu bu fi jógee danañ ko fustiger.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg.
D'accord.
Ba mu ko defee, mag moomu ñuy wax taxaw na, xam ne li ko gii wax dëgg la, mu taxaw di xaar. Ayib Daffé nangu ci El Malick Ndiaye ñëw jébbale bataaxal bi nga xamee ne gàntal na, dakkal na ndomba tànk giñ ko takkal. Bi mu ko defee, Ayib Daffé liir ko. Abdou Mbow moo ëpp expérience parlementaire kële. Looloo taxoon ñu yóbbu nit ñi 3 fan ñu lëlu di tëj di tëju wala nangam ak nangam. Loolu noonu mu am tey taxaw na ne dara wóoruñu ne nangam ak nangam, kii lii mu liir nangam. Te pourtant loolu bi mu ko waxee dañoo taxaw kii ne kon doyen d'âge bi ci boppam mat li mu doon daal di cay jaar liir ko. Biñ ko liiree, Tafsir Cooy wadde fële ñëw ne
Dafa soxla ñu suspendre séance bi.
Voilà, dafa soxla ñu suspendre séance parce que problème bi mooy président daa war a wane ne moom tontu ne dakkal na nanga déedéet.
Pour régler le problème.
Mbir tey président li muy doon doon njiitu réew, am na loo xam ne sañalu ko nit. Ministre doo bëgg a dee damay démissionner, mu taxaw ne la doo démissionner. Pour nga démission, maanaam boo ne woon damaa démissionner, mu bañ ko démissionner, yow lay convaincre, parce que bu lay kii da lay consulter, laaj la ba pare. Kon boo xëyee tekk sa ndomba tànk, loolu c'est acté. Maanaam bu kii xasee wane ne démissionné naa, mi ngi nii bind ko président de la République, leneen la ñuy wax. Kon loolu doy na. Bi ko Tafsir Thioye waxee, Abdou Mbow réclamé waat, te pourtant nee nañ ko ci même dossier bi nangam ak nangam, ñu teewul kooku bëgg jàmm tax mu ne ko ñëwal, mu ñëw wax, sant ko, gërëm ko. Ci noonu wax li mu wax tey kële nu mu tëdd di bi Tafsir Thioye waxee li muy wax, ñu wan ko nag ne ko mettal ñëw jël laaj ne ko lii nga wax ci laa bëggoon a wax, parce que nit ki loolu c'est personnel, nit ki moo am pour démissionner wala nangam, jàmm ne ñooy. Lii nag dafa am lu muy wane, mooy li xewoon 2022 du dëgg, defuñ ko ci dëgg. Gis nga yoon maanaam ni mu lay rattrapé tey, ñoom ñi ngi nii ñoo nekk ci minorité. Te lii gis nga bi ñu nekkee avant législature bi doon tas, est-ce que xam nga da nga daan wax naan député Pastef yi dafa mel ni ñoom ñoo doon gën a mën a teg ay recommandation wala lu ñuy laaj gouvernement bi fii bii doog a falu, ñoom taluñ ko woon. Amadou Ba yeggoon na ci sax bi ñu waree defaraat règlement intérieur ensemble bi, mi ngi naan leen yéen dama ragaloon ne bu ñu waree defar règlement intérieur war nañu dem plus loin, war nañu fexe sax ba opposition di am droit de tirage, maanaam malgré nga nekk minorité léegi mu doon loo xam ne pour nga war a yëkkati sa baat waratuñu xool moom mi nga xam ne moo war a am yaakaar ne mooy nekk majorité de, mais ñu dem a dem ba ne sax dañ koy tirage. Kon xam nga ne kooku ñooñu bëgg nañ ensemble de rupture, bëgg nañ ensemble boo xam ne maanaam opposition mën naa def proposition de loi te dañ koy day bu demee day daal di jàll, nit ñi dem discuter ko, voter ko. Mais à ce rythme li nga xam ne moom la ensemble bi am, ñu am 130 députés, te dégg naa ko sànq mu naan tax nit ñi voté luñ leen wala yu dem comme chauffeur yi wala nangam, ñun ñu am 130 lu kenn masta am daanaka. Ci foofu kon dama yaakaar ne ensemble bi ci boppam ñoom ñi nekk minorité à ce rythme ni ensemble mel te noonu la meloon, suñ ko bàyyee nii ñoom duñu am dara.
Duñu am dara, cela veut dire?
Non, li ñuy am tey maanaam seen groupe nuñ toll, maanaam commission yi tey ñi nga xam ne Voilà, ci bureau bi ak noonu mën nañ cee am.
Maanaam duñu bokk ci bureau bi nga bëgg a
Mais du bari, foofu laa lay wax, maanaam à part waa APR wala ñële, mais am na nuñ koy defee waxtaanee ko suñu biir ba nga xam ne tey danañu fexewaat mu gën a équilibré wu comme ni ko Wade defee woon. Wade dafa yor doole ji ba pare mu wàññi ci dooleem joxe ñee, mais ñooñu nag faaw mu doon ensemble boo xam ne dañuy yéenante jàmm. Tey gis naa 130, 130 lañ am, mais bi ñu voté am nañ 134. Man pour man.
Waaw, ci loolu aussi.
Voilà.
Ça xam naa après yow bàyyi ma laaj ko kii ba pare ñëw ci muy 134 yi. 134 yi, est-ce que cela veut dire que dafa am yeneen quatre yoo xamante ni ñoom bokkuñu Pastef déjà, mais rythme boobu noonu, le fait que ñu am 134 yoo xamante ni daan nañ voter pour, est-ce que du wane ni am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi ci tendance ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di majorité bi?
Waaw, mais loolu moo tax ñaari groupe parlementaire amul. Dañ ne bu fekkente ne ñi doon opposé wu yëpp dañu opposé woon pour opposer, doon opposition.
Waaw.
Su fekkee jël nañ 17 députés mooy nekk groupe parlementaire te 134 députés la ñu am. Soo jëlee ñun Abdou Karim Sall lañ décroché mu ñëw ànd ak ñun. Parce que Abdou Karim Sall bi mu dem ci élection yi daf ne moom ah Macky Sall bu féetee ne Amadou Ba féetee ne ñaar ñëpp nekk ay xaritam, moom mënta nekk candidat jàppale kii bàyyi kee, ndax ñaar ñëpp ay xaritam lañ la mu ne day demal bo liste boppam. Bi mu dellu si waatee ñëw na ànd si waat ak ñun parce que Amadou Ba li mu am matul groupe parlementaire. Te dégg nañ ci yeneen député opposition bi ñoom duñu am beneen groupe parlementaire du am. Ma ne benn groupe, parce que benn groupe parlementaire pour mu am il faut ñoom ñu desoon ci opposition bi ñu am 34 députés. Comme am na ci 4 yoo xam ne dañoo dem fekk jiwaat Pastef, léegi ñoom du ñu amaat beneen groupe parlementaire. Na Amadou Ba bu jëlee 7 députés, Barthélémy Dias ñëw ak ñoom seen 3 députés. Te Anta Babacar Ngom dégg naa ci ay wax Mu ne non inscrit lay doon.
Tey jii nekk na non inscrit. Exactement.
Léegi nag ñoom buñ mënta am 17 députés mënuñu amoon beneen groupe parlementaire, parce que man li ñu waxante woon mooy ñun nañ jël Abdou Karim Sall ak Takku Wallu, Abdou Karim Sall complète ñoom benn groupe parlementaire, Amadou Ba jël 7 députés ak 3 députés ñoom Barthélémy Dias, ñu jéem a xool ci yeneen 7 députés yi ñu mën a amaat ñoom beneen groupe parlementaire. Bu ko defee benn député kese, Anta Babacar sax bu demoon te def non inscrit mënoon nekk inscrit, mais ñi nekkoon ci opposition bi am na ñoo xam ne nekk nañ ci opposition mais dañ dem ànd ceeg état bi.
Exactement.
Ku mel ne ñu am na député yoo xam ne ñu ngi woon ci opposition pay ne bi Ousmane Sonko ne ñoom ku bëggul bokk Pastef doo dugg ci liste yi, Nga bokk Pastef, da ngay dem nekk Pastef ñu doog laa bind. Ñoom peut-être génn nañ demal seen bopp jàll, parce que mel ne Tahirou Sarr ñoom la àndaloon. Mais dama ne ñoom bi ñu génnaatee beneen groupe parlementaire mënta am, parce que lay des ci député opposition bi duñu mat 17 députés, mais duñu mat 17 députés. Waaw, loolu nag dina tax jàngat bu mat ñun suñ président groupe parlementaire.
Mais lan moo waraloon kon intercoalition? Parce que bu intercoalition bi bañ ko defee, dañ ko defoon pour que bu ñu demee ñu mën a am doole.
Non, xam nga Intercoalition bi, xam nga intercoalition bi, dama ne la bi ñu def intercoalition, ñun lañ ci gënoon le am amal njëriñ.
Wala dañu raté seen stratégie?
Non, ñun du raté stratégie. Dama ne ñun, quel que soit alpha, du Takku Wallu am nañ groupe parlementaire. Ñi bu ñu amee ñu raté kay mooy ñi nga xam ne ñoom dañu woon am groupe parlementaire te mënuñu ko li. Barthélémy Dias 3 députés la ñu am ñoom. Amadou Ba am 7 députés. Ñoom bu ñu ko boolee ñoom 10 la ñu am. Anta Babacar Ngom mi ne ci Ñoom 3 députés sax nangu la dugg ci groupe parlementaire.
Trois députés.
Mais ñun ñi amoon Takku Wallu, président Macky Sall dafa mën a gérer coalition. Takku Wallu gi nañ ko àndee woon, benn député génnul mbaam wax leneen. Abdou Karim Sall démb dañ ko décoré, mu ñëw ànd ak ñun bañ am suñ groupe parlementaire. La des nag mooy ña des ci opposition bi tey jii, même Barthélémy Dias ak Anta Babacar Ngom yëpp bu ñu àndoon te ñeneen député individuel yi nangu ñoo ñëw, ku mel ne ñoom ay Maguette Sène ak ñeneen ak ñeneen. Kon xam nga ne ñoom duñu mën a am beneen groupe parlementaire. Kon nag la am ca ñee la nekk, mais ñun moom logique bañ nekkoon démb ña nga ca ba tey.
D'accord.
Voilà.
Alors ça 34 yooyu noonu, est-ce que dafay gën a dooleel ñi nga xamante ne moo di majorité bi foofu ci assemblée ba?
Bon, cadre yooyu dem, maanaam dañoo voteel El Malick Ndiaye, yooyu ça n'a rien à voir ak bëgg a bokk ci groupe parlementaire. Waa APR sax mën nañoo nekk ak mën naa am sax ñoom ñoo woteel.
Ci ñu woote.
Ci ñu voté lañ bokk, maanaam waa Takku.
Est-ce que ça c'est possible aussi?
Non, bien sûr, non, nit ki.
Ñun waa Takku Wallu moom duñu woteel Malick Ndiaye.
Déedéet, non, mais loolu nag déedéet, non, xam nga.
Du ñàkk daal, war naa mën a nekk.
Est-ce que doo
Ku tële ne mel ne Malick Ndiaye ñu dañ ko woteel.
Bàyyi ko mu continuer, s'il vous plaît. Aha, ça demal.
Voilà, c'est que damay wax ne li muy wax rek laay dindi, ça n'a rien à voir ak demaat mën a dem beneen groupe parlementaire mën a am.
Waaw.
Nit ki mën naa am, dama dem plus loin, dama ne waa APR yooyu, waa Takku Wallu, mën naa am sax ñeent man cee voteel El Malick Ndiaye. Loolu du ci dara, jotewut ak dara. Beneen bi lim ne Ousmane Sonko dane woon ku bokkul Pastef doo dem, loolu du dëgg. Am na ñu bokkul Pastef te dem nañ. Dafa ne liste Pastef lay demee. Bëgg naa nag ay nit di ko wax ñoo xam ne bi ñuy xaaruñ ko fa ba pare taxaw tey bëgg a jël loolu lay. Ousmane, ñi bokk ci coalition bi, Adama Mader mi doon ñëw fii, plateforme ñun ñëpp ak ñeneen ñi ànd, bi ñu waxee Ousmane dane proposé leen ma. Mais am na ñoo xam ne ci waa Pastef am na lu jóg, ñoom ñu doon wax di circuler, ñu naan pour nit ki nangam ak nangam foog nga indaale sa carte Pastef. Loolu c'est à l'interne. Tey nit mën naa bokk Pastef wax la ko yow li Ousmane Sonko wax moom la nit ki war a jël wala la keneen wax. Am na ñoo xam ne amuñ carte Pastef. Cheikh Bara Ndiaye amul carte Pastef.
Ay sympathisants lañ.
Non, waaw, non, mi léegi nii mën naa am bokk na Pastef wala nangam. Man mii di wax ak yow ba tey, man moment bi may ñëw di El Malick, heureusement El Malick mii tey bi may ñëw ci moom ne ko jaay ma carte parti bi di ko jël, mu ne ma yow parti bu dem bañ tas ko. Ma ne ko liñ leen tas moo tax far ma ñëw di jënd carte parti bi. Avant ñuy tas Pastef mënoo mu woon a takkaloo bracelet. Après laa koy doog a takk, après laay doog a dem di wuti carte Pastef. Tey man Pastef laa considéré sama bopp. Yaakaar naa ne bu dee diggante 2018 ak léegi ba ci élection 2019 yi, wax dëgg Yàlla am jël naa lu mu dee dee sama oto, lu mu dee dee sama xaalis. Te booba mouvement yi doon ñëw di jàppale Pastef, xam nga ñaata lañ doon joxe? 400 000 francs. Xam nga ne kon bari na ñoo xam ne bokku nañ Pastef te jamono boobu defuñ ko. Mais bi ma demee ba voté leen 2019, continuer ba 2021, ci laa doog a après loolu ci bi ñuy bu ndax daal Ousmane man ceddo laa, ci laay doog a dugg. Kon loolu ñuy wax loolu da koy dindi. Wax naa la Baara Ndiaye bu doon carte Pastef la ñuy laaj du bokk. Procureur Alioune Ndao mouvement am la yore, bokkul Pastef. Loolu ay maître Moussa Diop di wax, nga xam ne dañoo yàkkamti dem juum dóor sa loxo ci ëkk ñëw di wut ay lay comme du débat bi moo tax. Mais li mu wax sànq ne Ousmane dane ku bokkul Pastef doo dem, loolu demeewut noonu. Dafa ne Pastef laay demee, maanaam listu Pastef, keneen ku ciy ànd it fa ngay dugal. Alliés yi doon wax mu ne leen proposé ma.
D'accord, léegi mais quatre yooyu noonu dooleeku laa wax. Est-ce que loolu tamit, par exemple yéen mën ngeen jàpp ni lii nii dafa am loo xamante ni dafay yokku ci li nga xamante ni moo di taxawaayu majorité
Waaw, mais non aligné mooy lan? Député non aligné bu taxaw ñuy voté président assemblée nationale, président assemblée nationale du parti Pastef la ñuy woo. Assemblée bi ci boppam la ñuy wax ne Kii moo bëgg a postuler président. Est-ce que ñoom waa APR bu leen neexoon ñu déposer? Ñoom dañoo jàpp ne bu ñu déposer duñ gagné, mais mënoon nañoo déposer ne man tamit damay nekk président assemblée. Président assemblée boobu tey bu fekkoon dafa am beneen candidat, bulletin bu bleu bi moom lañ koy jox. Est-ce que xam nga loolu? Bulletin bu bleu bi, blanc la, bleu ak bulletin blanc bleu rair. Su fekkee ne da ngaa abstenir, bële ngay jël. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Tey bu keneen ñëwoon tey, mën nañ koo jox beneen carte. Gisoo li bëlee amoon ñaar ñetti candidat mooy bi passé, nga xam ne loolu ensemble prévoir ko. Te yooyu yëpp ay réforme la yoo xam ne war nañ ko def. Tey ensemble tey mënoon naa nekk ñeenti groupe parlementaire. Waa Pastef ñoom seen bopp mënoon naa nekkaat parti bi ci boppam. Ci parti bi ci boppam di set jógaat ci ne dañuy defaat seen groupe parlementaire, bu boobaa dañ koy am.
D'accord.
Maanaam démocrate, xam nga ñun nag, gis nga ñi nekk ci parti politique yi, dafa jot gars yi di leen former waat, parce que loolu manque de formation rek la. Ku ne mën ngaa jàng nag. Man waxuma jàng wala doyen àll kan a ngi nii, nee naa la Abdou Mbow tey mën na koo ëpp expérience parlementaire. Député yaa ngi nii, dañ leen a yóbbu Mbuur, tëj leen 3 fan. Loolu bu ma koy wax du pour xeeb Ablaye Ndiaye wala nangam, mais suñ parti politique yi ñu nekk dañu war a jàngal comment la ensemble di déroulé woo, comment même ci parti yi sax seen règle yi, parti yi ñi xam règle parti bi sax dañ leen di wàññi.
D'accord.
Te loolu mooy malheur bi nga xam ne moo gën a dal Sénégal. Te gis nga parti politique yi, suñ leen dul formé, maanaam seen militants yi ñu leen di formé ci côté bu ci nekk, militants yi bu ñu leen formé tey, ñoom mën nañoo demaat gën a jariñ population bi. Yooyu nag ay réforme la yoo xam man ci laay gën a xaar président de la République, mais ci laay gën a xaar même Assemblée nationale.
Ñu taxaw
parce que dafa am loo xam ne ba la man tey histoire moo xam que ça soit muy Assemblée nationale, muy leneen ak leneen, li ma toog fii wax ko nii, mais gëstu la rek, parce que dama jàpp ne am réew bu ñu ci nekkee ngay jóg ne damay def politique, war nga mën a wax nit ñi loo xam ne boo ko waxee am na looy indi ci penc mu lu bees. Beneen bi muy gis nga fii ñëpp am liggéey, soit nga def média bi dañ la ci sollicité, nga bëgg ko dolli ci sa liggéey def ko wala nangam ak nangam. Fii ñëpp am lu ñuy jàpp. Yaakaar naa nit ñi boo leen xoolee képp xam ne ay nit yu responsable la. Su fekkee ne dañoo wax loo xam ne boo koy layal, man ku mayee mi ngi mel ni tey nga ñëw télé bi, man bu ma neexee ñoom ñi wax ak man, man ma wax ak moom ne leen temps ngeen may fay, ku leen may loo mayee ñàkk nga ko. Attention, da nga ciy boole. Man tey su ma mayee benn télé nangam, loolu nit waru koo dégg parce que maa ko mayee. Loo xas maye, yow yaa maye sa temps, yaa maye nag li nga maye, ñàkk nga ko.
D'accord. Alors ñu continuer débat bi rek, muy kaawu Aïssata Tall Sall mi nga xamante ni moom la ñu fal mu nekk njiitu groupe parlementaire bu Takku Wallu. Est-ce que loolu décision la boo xamante ni c'est décisif par rapport ak choix bi nga xamante ni mi ngi ko doon àddu fan yi ñu génn ci la loi d'amnistie?
Waaw, mais xam nga Aïssata Tall Sall mi ñu ko falee, ñu bëri dañoo bëgg rek interpréter ko nu mu leen neexee, parce que waa Pastef ñoom leen arrangé rek la ñuy wax. Dañ ne comme waxoon na ci affaire loi amnistie bi, loolu dafa wax en tant que avocat, en tant que un pratiquant de droit, mu wax ci lu leer loo xam ne am na ñu wax lii, am na ñu wax lee, am na ñoo xam ne am nañ xam-xam tranché ñaar yëpp, jox ñi dëgg, jox ñee dëgg, wax jafe-jafe ba muy wax fa muy ne ñëwi jee. Aïssata Tall Sall am na ñeneen ñu ko wax ñoo xam ne faruñu Pastef, faruñu APR. Xam nga man defuma droit, defuma économie, mais nag am naa fulla ak fayda loo xam ne bu ay sujet économique taxawee ci réew mi, dinaa jël sama temps en tant que koo xam ne da ngay analyser ci Sénégal, ñu di la déglu, dem gëstu ci. Du ma gëstu nag ci ñi ma far. Lu jëm bi mu ñëwee wax ci affaire droit, dama dem déglu ji ñi nga xam ne moom la mu wax. Aïssata Tall Sall ci opposition la nekk, dem déglu ji waa parti au pouvoir la ñu wax, dégluwaat ku ne ci digg bi koo xam ne fawul fenn, mu jox leen dëgg fenn, jox Aïssata Sall dëgg fenn, wax nag jafe-jafe bi Aïssata Tall Sall di wax ne li ñuy bëgg ni yomb na, waaye am na lu mujjantal ci ginnaaw xam ne foofa la jafe-jafe ba nekk. Kon nag ñu ngi xaar ba ñu dugal projet de loi bi dem, ndax man am na si saa yu ñu ko tegee damay génnee émission boo xam ne dama ko defoon, parce que man APR laa bokk, te bi ñuy wote loi am na si d'accord moon, d'accord ma pour buñ Ousmane Sonko na des kaso de, mais dama ne nit mënuñoo am ay problème am ci réew, il faut ñu citer ay responsabilités. Ay station lañ taal, ay butiku jàmbur. Bu état du Sénégal mënta décaisser xaalis fay nit ñi ak ñu situé ba doomi jàmbur yi faatu, nañ xool kan mooy responsabilité li am ci réew mi, dem toppaat fa mu nekk, fa mu jóge woon, fa mu tàmbalee, ndax xëyuñu rek di taal. Am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, ñu topp ko lépp ba mu jeex. Man loolaa d'accord. Ñëw nañ sama kër couvrir ma, mais parti bi ma nekk xam nañ ne man Ablaye Ndiaye su ma d'accordul damay woo journaliste yu ñëw sama kër couvrir ma, ma ne d'accord ma. Man léegi laay doog a nangoo dem ci plateau sax, mais ku ma daan woo dama naan du ma ñëw, fekk ma sama kër couvrir ma. Tey mën naa laa yónnee émission boo xam ne ci loi amnistie bi ci laa doon wax, dama ñëw ne dàkku bañ ba tëdd ca naaj ba.
Macky Sall bi mu bëggee boole élection présidentielle ak président assemblée, yóbbu projet de loi bi assemblée pour ñu wote ko, suñ député bi dañoo bañ, delloo ko loi bi, ne ko lii kenn du la ko defal, te bëggoon na ko avant les élections. Ñu taxañ kayit yi ba mu jekk, delloo ko ko. Loi am na si bi mu koy def ay affaire dara bu amee ci réew, dama jàppoon ne dañu war a àtte ba mu leer. Moom bi mu jëlee loi am na si, man dama pare. Bu fekkee may jàpp naa ne li Aïssata Tall Sall wax, ma déglu fee, déglu fee, xam naa ne tamit lu jafe lay doon, parce que am na foo xam ne boo moytul sax danañ dem ba yegg ci référendum, parce que nit ki bu du certain la ñuy dem, lii la ñuy dindee. Sooy dindi loi am na si, da ngay dindi lépp ba mu jeex tàkk, nga jàpp Sonko delloo ci kaso bi. Diomaye moom xëy na statut président bi, jàppaat waa Pastef yëpp dugalaat ci biir kaso bi, nga tàmbalewaat dossier par benn benn nag, ñu delluwaat ca lee li gendarmerie police defoon, nga cité responsable, xam ne lii gendarmerie police ko def. Képp ku joxe woon ordre, ñu topp la ci ordre ba nga joxe woon. Ousmane Sonko, ordre yam joxe woon résistance, ñu topp ji ko. Waaye armée bi nga xam ne dañoo ñëwoon dajale nit ñi, am nañu waroon a def dem, ñi doon taalit ñu jàpp leen, yóbbu leen ci biir kaso bi. Liñ taal ci réew mi yépp, ñu facturé ko, teg ko ci ndodd ñi doon taal. Mën nañoo jàpp ñi doon dóor ay fetal ne da am na ñu doon jàpp tëj ci kaso bi, waaye ñi génnoon di taalit, liñ yàqal sénégalais yépp, ñu jàpp ñooñu tëj leen ci kaso bi bañ fay ko. Ndax buñ dugalaatee ci projet bi nañ ko dem ci loi nag. Nee nañ loi bu fekkee dafay sévère, am na ku ma wax ne ma ci duñ ca mën a dellu. Ne ma nag loolu bu ñu eggee ca kanam.
Loi plus douce.
Waaw, duñ ca mën a dellu. Ma ne nag comme droit la, boo deful droit da ngay gëstu rek di dajale, xaar bañ dugg ci. Ne man damaa d'accord ñu def loi am na si, wàcce waat lépp, ñu toogaat àttale fi nekkoon lépp, tegaat ko ci yoon. Waaye bu mu am ku ma ndey amu ko ak certain, comme ni El Malick Ndiaye wax, lii la ñuy bàyyi bàyyi lee. Xëy na nag Sonko comme bëgg naa protéger boppam, te le El Malick Ndiaye wax neex na, xëy na loolu moo tax mu taamu El Malick Ndiaye nekk président assemblée. Mais ne El Malick Ndiaye xam ne loi certain amul. Nee la assemblée ñun lenn rek li ñuy lañ ngay dégg ñu réeroo ak ñoom, loi de rectificatif finance ci ay projet, mais pas loi de rectificatif finance, benn projet de loi boo xam ne teg nañ ko ci assemblée nationale bu jëm ci leeral ñun ni ñu yoree woon ak haute cour ak yëpp. Man dama d'accord, parce que man dama jàpp ne parti APR ma bokkoon, man d'accord ma tëdd sama kër di sonn ci biir parti bi, aw ma ci salaire, aw ma ci dara, jëluma ci poste ni chargé de mission ni rien du tout. Ñuy gouverner, ñu dénk la ministre, ma jàpp ne ñun ñi doon xeex pour fal la, bañ lay fal lu def la, bu fekkee da ngaa làqatu woon di lekk suñu alal, nañ la jàpp dugal la ci biir kaso bi. Man loolu la d'accord, parce que man nekku moon ci parti rey sama bopp ba élection jotee ma bàyyi, man ay mois lay arrêté.
D'accord.
Arrêté sama liggéey. Loolu ma doon ñaq nag ngir parti bi ma bokk, du ma nangu kenn toogoon ñu pare fal la, nga toog ci sa biir ministère di lekk suñu xaalis ba pare ñu ne sax, parce que man li ñu doon liggéeyal Sénégal, dama bëgg ñu defaat ko ci biir Sénégal. Kon bu ñu indee boobu, bu ñu nee haute cour de justice, dama ne d'accord na, nañ ko installé, teg ko, ku ñu war a topp ñu topp la. Bi président Macky Sall ne dafay teg beneen, dañ nañ installé waat beneen corps boo xam ne dina contrôler finance de l'État, mais gëm naa ne état kenn mënu cee sàcc ñaari dërëm. Len daal moo mën a am mooy nit ki nañ toppee woon Karim Wade, maanaam ñu teg benn loi boo xam ne nit ki bu fekkee dafa nekkoon directeur général, alalam yokk, wala mu nekk ministre, alalam yokk, te salaire am mayu ko loolu, ñu am cour boo xam ne dina jàngataat nit ki li mu am ci alal fan la ko jëlee. Bu ko mënee justifier baax na, su ko mënti justifier li yoon tegu ci kawam, dem tegu ci kawam.
D'accord.
Mais bu ñu amul ci par parce que man Sénégal 4 ans yi jàmm lañ ci war a woote, ndax Sénégal am, ndax ndaw ñi ne ci biir réew mi ami jafe-jafe, réew mi nekk ci benn, ñu jëmoon ci nu ñuy fexee ba parc industriel yi pare. Parce que man sama combat bi gën a mag, saa yu ma déggee ñu ne ci politique industrie, mooy nu ñu installé ay parc industriel ci yenn département yi, fexe ba la parc industriel bi nag mu ña fay installé ci exploitation, ñu exploité la fay ñor. Boo demee Casamance, la fay ñor ñu def fa ay parc industriel, am ñoo xam ne dañuy yëngu ci usines yu jëm ci loolu. Soo demee Matam, ñu def fa parc industriel. Soo demee Tambacounda, Kédougou, ni ñu séddalee parc industriel ci département yi, ñu mën a fexe ba département bu nekk lañ dem. Parce que tey boo demee Matam, parc industriel ya fa nekk da nga liggéey ci wàllu pël yi doon sàmm seen meew mi di bëri ba duñ ko mën a jariñoo ci nawet bi, ñu di ko tuur. Tey su ma déggoon ñu ne ñu ngi installé benn parc industriel ci jéeri pël bi, te mu ku ratt sa nag dem jaay ko ci usine ba, ñu mën ko defaraat soow, meew ak meew di ko jaay ci biir dëkk bi, naa xam ne sàmmkat ba dina suqaliku. Suba bu ñu ñëwoon defal nañ ay forage ci àll bi yoo xam ne dañ ne sàmmkat bi nañuy bay ñax, muy jënd ñax bañ a màngaanati, nga xam ne pël bi dëkk ba mu nekk dafay nekk je suis preneur, parce que dina bay ñorle ba pare jël lim bayoon ngooñ mi dem jaayaat ko.
D'accord.
Ki nga xam ne mooy bay. Ça veut dire que ñu teg ci politique boo xam ne 4 ans yi élection maire rek fi nekk. Élection maire nekkul lu danger, 4 ans la ñuy toog. Élection du am. 2029 lañ jëm. Bu ñuy wax sax ñu waxtaane loo xam ne sénégalais dañ ko mën a bokk jariñoo. Parce que man chaque jour ku ma wax may la man waxtaane développement moo ma gënal 100 000 yoon waxtaane politique. Naka la ñuy fexee ba formaliser secteur informel, naka la ñuy fexee ba accompagner leen financière, naka la ñuy fexee ba doomu sénégalais bu nekk mën a am kër à selon ko moyen lu mu ndaw ndaw mën a am kër gu moomal boppam dëkk ci.
C'est important.
Parce que Sénégal àll bi bëri na, yaatu na. Suñ demee ba sénégalais bi dëkk Mbour am jafe-jafe am terrain biir Mbour, ki dëkk Touba am jafe-jafe, ki dëkk dem te la lañ war a yóbbu fay muy dëkkee, bu ko état accompagner mooy créer condition yu tax la état nag mënu ko. Promoteur immobilier ak promoteur terrain yi ñoom la ñuy woyofalal liggéey bi.
Ñoom it ñu woyofalal Sénégalais yi, parce que bu ñu jotee ci suuf si mu yomb. Ñoom it waruñu koo téye di ko jaayee Sénégalais bu lu seer. Naka la ñuy defee politique de l'habitat boo xam ne état bi mënu ko, waaye état bi organiser ko ba promoteur terrain yi ak promoteur immobilier yi ñu mën leen a dajale bañ mën a defar ay logements sociaux jébbal ko Sénégalais yi nga xam ne privé lay doon. Privé bi tamit état arbitré leen.
Mu yomb ci ñoom.